Turam ak santam. Donc may ñëw rek di leen jox astuce boo xamante ne boo leen bëggee débarrassé wu ci Macky Sall tey, parce que gis naa ñiy woote ay rassemblement, te tey boo leen wootee rassemblement, ñoom dinañ ñëw fekk si leen si seen lieu de rassemblement. Léegi li may conseiller xale yi mooy oto bu ñu romb taal. Nee naa leen Macky Sall amul sapeur pompier yu doy. Boo leen bëggee débarrassé wu ci Macky Sall le plus rapidement possible, oto boo leen romb taal, mbalit boo leen romb taal, comme ni tubaab yi di def. Ñi nga tubaab yi seen manifestation du yàgg de, parce que tey ñoom dinañ xëy dem nar a jëli ji ay xale ci seen biir kër yi. Léegi boo leen naree génn def ji ay rassemblement, balaa ngeen di yegg ci rassemblement yi, ah tem-tem ñu leen di jàpp. Léegi oto boo leen romb da ngeen koy taal, loo leen romb ci mbedd bi ngeen taal. Su ko defee ñoom duñu talati lijjante nit yi, safara bi lañuy taal. Boo leen bëggee déloger Macky Sall en 48 heures, nee naa leen Macky Sall amul sapeur pompier yu doy. Démb gis ngeen leen, ils avaient du mal éteindre le feu. Te gis ngeen ñi nekk ci biir kër yi bañ a génn, bu dëkk bi commencé tàkk dañuy génn par la force. Cuune yi bañ a génn yëpp nga cuune manifestation bu amee nga bañ cuune génn, taalal buntu këram, safara bi fekk si ko si biir këram, day génn par la force. Comme libération au Sénégal lañu wax, ndax démb dégg naa mbër boobu ñu naan moom la ñu jaawale ak ki yore woon pistolet bi, mu génn naan moom génnul këram. Di nga ñëw ñëpp ponkalum góor yu tàppet yu toog seen kër yi ne xeexuñu, commencé leen taal oto yi nekk ci mbedd bi, potu làmp yi. Léegi ñoom ñëpp dañuy génn xeex. Boo déggee xeexuma, safara bi dafay la ñëw fekk sa biir kër. Léegi boo leen commencé loo leen romb ngeen taal, policiers yi ñooy tiit. Bu leen bëggee tiital policiers yi en 48 heures, jël leen seen allumette, loo leen romb ngeen taal, loo leen romb ngeen taal, loo leen romb ngeen taal. Ji nga boo leen commencé taal, ñi nekk ci biir kër yi dañuy génn, ñëppay génn ci mbedd bi, ñëppay ne kon nañu dem déloger Macky Sall, sinon dëkk bi day tàkk. Comme nee nañu bañ dëkk bi tàkk moo tax ñoom duñu génn, commencé leen taal oto yi, taal pneu yi, c'est doy na. Oto yi ngeen di taal, benn oto bu commencé ñu dégg ay explosion, ah léegi nga gis ñi nekk ci kër yi tapet yëpp ay génn. Man maa gën a mën a génnee tapet ci manifestation. Li nga tapet boo leen ko bëggee génnee, ah safara bu ko naree fekk si biir këram day génn par la force, ñëpp ay génn ci mbedd bi. Léegi règle numéro 1, loo leen romb taal leen ko balaa ngeen di yegg ci rassemblement bi. Boo leen ko defulee, billahi boo leen feralee Macky Sall 2 jours, troisième jour mu commencé jël si xale yi ci biir kër yi, di leen dóor, di leen rey, di leen sànni. Loo leen romb taal leen, loo leen romb taal leen. Bu leen bëggee génnee maire yi, paa yi, commencé leen di taal oto yi, mbedd bi di tàq, safara bi di leen fekk ci biir kër yi, ñoom ñëppay génn ci mbedd bi, mbedd bi jaxasoo, dëkk bi jax. Macky Sall able. Macky Sall amul pompier yu mun a fay safara, safara rek ko ci àdduna. Lu muy con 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 con, lu muy def l'imbécile, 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 boo leen commencé taal mu jaaxle. Di nga taal boobu noonu mooy régler seen problème vite fait. Policiers yi lu ñuy imbécile, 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 boo leen commencé taal ñoo xam ne safara bi na yegg seen biir kër yi, mun na lakk seen jabar, mun na lakk seen doom, tout de suite ils vont arrêter. Ils font le con mais ils sont pas cons. Léegi affaire bi stade supérieur ngi dem, da ngeen ko ñamal nag, neex na li ngeen ñamal Macky Sall dem, neex na dem nelaw. Règle numéro 1, brûler les voitures. Règle numéro 1 yi nga fii France, xale yi bu ñu def émeute, oto yi lañuy taal, duñu taal tali pneu de, oto yi lañuy dem taal. Nee naa leen 10 oto boo leen ko taalee ci koñ bi, Macky Sall jaaxle na, parce que amul sapeur pompier yu koy fay. Da ngay xool fa parcelle rek, amuñu sapeur pompier yi leen di fay. Soxna bi maa leen nuyu baax. Yi nga boo leen commencé taal oto yi, léegi seen problème faju. Boo leen commencé taal oto yi, ñoom ministre yi ñoom ñëpp ay dof. Commencé leen taal oto yi rek laa la wax, même ñi bañoon manifester dinañ génn manifester. Ba nga commencé taal oto yi, Macky, Macky, man dama lay étudier pendant des années.
Ma xam sa point faible. Sa point faible moo nekk Ah, pompier.
Naby Vision.
Macky amul sapeur pompier, il n'a pas assez de pompiers. Gis nga Macky Sall, point faible bi mu am, am na pistolet, ah, am na nu mu tuddati loolu noonu, ay char de combat, mais char de combat mënul fay safara. Macky li ko jaaxal ci àdduna yëpp mooy safara. Boo leen commencé taal ndeyu dëkk bi, billaahi. Man bu ma nekkoon Sénégal, xeex bi jeex na, yàgg na. Nga sa adversaire, boo xamee point faible am, danga koy attaqué ci point faible am. Yi nga cuune, boo xamee point faible am, danga koy attaqué ci point faible am. Ci point faible Macky Sall mooy safara. Yi nga point faible boobu noonu moo nekk point faible baayam macaroni. Di nga macaroni, boo gisee du tooñ waa banlieue, parce que waa banlieue bu ñu génnee rek, ñoom oto yi la ñuy taal. Di nga bu ñu commencé taal oto yi, dañ leen di respecter par la force. Cuune yi toog ci live bi di saaga sax, ñoom Adama Jaxate, ñoom ñëpp. Xoola Adama Jaxate commencé na tiit, amuñu pompier. Adama Jaxate commencé na tiit. Dama la ne man dama xam seen point faible. Yéen waa APR, dama xam seen point faible te da ngeen bëgg oto. Bu ñu commencé taal ndeyu oto yi, ah, dangay gis ñi am oto yi ci boppam ñooy génn ne dañuy manifester pour xeex bi arrêté na, Macky Sall dem balaa ñuy taal seen oto. Maire yi nekk ci kër yi, paar yi bañ a génn yëpp dinañ génn, parce que dañ naan bu ñu toogee seen kër, safara bi da leen fay fekk. Safara, safara. Di nga 10 personnes mun nañ def révolution, 10 personnes mun nañ def révolution, 100 personnes mun nañ def révolution. Tactique la laaj, tactique de guerre. Boo amee tactique de guerre rek, da ngay gagné. Nee naa leen, boo leen jëlee 30 voitures ngeen taal ko Parcelles, 30 voitures Guédiawaye, 30 voitures Grand Yoff, koñ bu nekk 30 voitures rek, Macky Sall jaaxle na. Feu, le feu, le feu moo leen di régler en 48 heures. Waa APR, partagé leen live bi. Di nga live bi, xale bi ñu yeewoo, premier oto yu ñu tasee rek nañ leen taal. Xool policiers yi dañ doon nit par la force. Bonjour monsieur. D'accord. Deux de combien, monsieur? Deux de combien? C'est un de 14 et un de 11, c'est ça?
Non, deux.
Deux de 14, 94, d'accord, ok.
Naby
Sama gars yi, maa ngi leen di bàyyi, maa ngi jaay samay carotte ba ci kanam.